Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bu ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Moo ngi noonu ñëw nag si vidéo bu ama am solo, waaye ay jàngat, analyse yu ama am solo jëm si élection législative yi ñu jëm. Nga xam ne dañu gis que ne ñi di waa PDS ak APR dañoo ànd. Parti bi di parti Pastef daal di demal boppam. Stratégie la premier ministre bi di Ousmane Sonko jël ngir bu demee fële sa Assemblée nationale, boo amee li nga xam ne nag moo di majorité, lu bari luñ ko doon gàllankoor duñ ko si gàllankoor. Ndax gis ngeen élection yi fi jaaroon, ñoom bi ñu defee li nga xam ne nag moo di coalition, bi ñu gañee tamit, bi ñu amee ay député fële sa Assemblée nationale, dañoo dem ba si biir gars yi beddeeku bàyyi leen fa. Te loolu nag li ko waraloon mooy coalition bi ñu defoon. Mais bi la yoon nag dañoo demal seen bopp. Su ko defee, bu ñu gañee élection législative yi, bu ñu amee majorité, député yu ñu mën di am, kenn du mën a génn ndax demewuñu li di coalition. Si loolu nag la ñu ñëw def si ay analyse yu am am solo. Yaa ngeen jëf.
Ah, man de loolu musuma dégg fu ko Pastef waxee. Ñu dem élection yi waaye du ñu ànd ak kenn, ñun dong ñooy ànd. Déedéet, Pastef dañu ni dañuy dem ci élection yi ak sunu bannière Pastef. Du ñu dem ak coalition, mais dañuy demee ak parti. Te loolu logique na. Pastef soo boobu soo logique la. Gis nga sëñ bi, ku demul roy sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Pastef dañuy def intercoalition dem ci élection législative yi. Ñu bàyyi ñu bëree bëri bëri Assemblée nationale, ñu dem fa la war leen. Te bañ leen waree mënuñ ci dara. Te fekk Assemblée nationale am na loi bu fa nekk boo xam dafa wax ni ku ñu fal ci ab parti, nga bàyyi parti ba dem feneen, da ngay perte sa ndombal tànk. Waaye bi yoon coalition la. Pastef nag ñoom dañuy ragal fal ay nit ak coalition, ñu dem ci Assemblée nationale, ñu leen la leen defaatoon, ñu bu ko defee seen calcul lépp yàqu. Loolu arrangé wu leen. Pastef soit bi mu def moo gën li mu def nii mooy politique. Dem jëli bannière Pastef nag, ku bëgg a ànd ak man ñëw ànd ak man ci bannière Pastef. Ah, léegi nag soit rek. Te pourtant bu doon loolu kon xanaa kon ay ñoom Moustapha Guirassy, pourtant am na ñu bëree bëri ñu ne ànd ak Pastef. Am na yeneen cas, Moustapha Guirassy sax moom ci ñu ci gouvernement bi la bokk, mais am na yeneen parti yu ñu ànd ak Pastef. Pastef ñooñu bu kenn ñëw, dañ ni koy ànd ak ñoom tamit suñu parti la ñu demee, kuy ñëw da ngay raas suñu ginnaaw. Loolu nag lu logique la, lu xel mën a nangu la, ndax dañu ne dañoo amoon élection dem ginnaaw la taxaw. Xamoo ko, yéen waa PDS ñii bi ngeen nekkee demee assemblée, yéen waa Pastef àndoon dem ak ñeneen, ngeen dem ba ci biir ñàkk déggoo am seen diggante, ngeen teqale ko. Te loolu Pastef bu ko defaatee dem ak pouvoir bi mu door a jël, loolu arrangé wu ko, du gouverner, du gouverner. Léegi nag moo tax mu ne man damay teg sama liste bopp, mooy Pastef laay demee. Léegi nag actuellement nii Pastef képp ku fal député, boo demee Assemblée nationale, bis boo ko waree yàq, ñàkk sa ndomba tànk. Ousmane Sonko de politique la def, politique dëgg-dëgg la Ousmane Sonko def. Xam na ne bu demee ak coalition, à tout moment mën naa am problème, mën na gars yi mën nañu ko war. Léegi parti am la teg. Képp ku Pastef fal Assemblée nationale, boo bëggee téye sa ndombal tànk député, di nga yem ci biir parti, da nga toog ci parti Pastef. Bis boo nag mais da ngaa génn parti Pastef, ñàkk nga sa ndombal tànk député. Loolu loi bi moo ko wax. Mais Pastef mësul wax ne ànduma kenn. Bu leen lay bu leen lay tooloo yéen kay, yéen a xalaat seen xalaatu bopp. Xëy na stratégie Pastef teg arrangé wu leen, ngeen doon jéem a nag lijjanti ko pour dugg foo xam si nag fa ngeen dugg àndoon ak Pastef ak gën ci yéen 100 000 yoon. Bu ngeen waxoon ne dañuy ñëw kon topp ci ginnaaw Pastef moo gën ci yéen de. Ah nag loolu nag parti bi nag, Parti démocratique sénégalais moom foogu may leen def loolu, mais au moins ngeen dem ànd sàmm sa kàddu. Mais APR du soo bu baax bi mbir mi APR moo ciy defaroo, mais yéen deen ci yàqoo. Ah, li ci kanam loolu. PDS da doon parti boo xam ne daa mel ne luy bëgg a dee, waaye caabi mujj yi mel nañ koo pikiraat, pikir mu war a dundaat, boo xam ne pikir fa mu bàyyi ko mooy ci parti au pouvoir bi fi nekk, muy waa Pastef yi nga xam ne xawoon nañ koo indiwaat au premier ci législative yi, xawoon nañoo indiwaat PDS. Boobu bu fekkoonte ne stratégie bu taxaw am na, PDS du dundaat jafe-jafe yi. Mais waa APR yii ñu ñii ñu jàpp, ñii ñu àndaatal, mooy ñu yóbbuwaat problème ba ñu nekkaat. Présidentielle yi ñu génn, waa PDS defaat ay pexe, demaat ba mel ne kon ñoom tamit jugaat nañu. Nga xam ne ñoom maanaam sukuraat moom ba léegi moom nekkut taxawaguñ, mais nag sukuraatuñu. Dañoo nekkoon ci sukuraat benn instant, Pastef ñëw ak coalition Yewwi Askan Wi, génn nañ ci sukuraat ba. Ñu xoolewaat bay dimanche sukuraat ba mooy bi ñu àndaatee mel ne ko ànd ak waa APR yi bay jéem a dàq élection présidentielle yi. Loolu di nekk faute bu grave. Waaye ànd ak loolu yëpp, Bi ñu jëlaatee décision ànd ak waa àndaat ak waa Pastef bi ñu am bi ñu ñëw ci pouvoir bi, boobu itam mel na ne kon bu ñëwaatoon sukkaar waññeeku waatoon nañu. Mais nag fi mu ne nii moom paaka ba leen di rey nag moom fi mu ne nii dañ joxe. Fi mu ne nii moom dee dañuy dee, PDS dañuy dee, ndax parti bi ñu àndal day daanu ji. Sénégal ci moom mooy réew moo xam ne comme ni nga ko waxee, képp kuy nekk ci président ci am réew, man gisuguma ko Sénégal parti bu nekk au pouvoir daanu ñëw daan da ngay jiwaat. Loolu ak fay jafe. Yow mi nga xam ne nag da ngay politique nga dem naan da ngay ànd ak moom, muy parti bi nga xam ne bëkk démb boo njaay la ko Sénégalais yi mere ba sanctionné ko bàyyi ko fi ci lu mësul am. Au premier tour ñu gagné ko 54 %, parti au pouvoir, parti boo xam ne teg si jamono ji ba ñuy ñoom ba ñuy ànd ñoom ñëpp lañ leen gagné woon, te bi yoon dañoo xaajaloo, Amadou Ba jël yoonam, kay jël benn yoonam, yow nga yow PDS nga da ànd ak ñoom. Est-ce que loolu choix politique la? Loolu xel xalaatu ko. Leen rek mën a nekk, am nañu sacrifié PDS rek, man loolu laa gëm, mooy am na ay certains leaders yoo xam ne sacrifié nañu PDS. Man jàpp naa lii bu nekkoon te président Wade dama nga doon man la ma man stratégiquement lii du ko def, lii du soo bu baax. Ay nit nag man nañ maa mere, waaye man waxuma ngir bañ, man damay wax ngir bëgg wëgg PDS ndax président Wade tax. Man moo man na man nga ne Sénégal daanaka ñi fi nekk ñëpp ay ancien PDS lañu. Man PDS wax dëgg Yàlla ci parti ma ndax moom laa xam, damaa màgg xam luy PDS laa xam, man damaa juddu xam PDS, moo tax PDS mooy parti ba gën a bëgg. Mais ànd ak loolu yëpp nag gis naa ne moom xaru ji nag moom te dañuy xaru ji. Ah, lii mooy lan? Yow parti bi doo daanu amagul 6 mois nga nay ànd ak moom, parti boo xam ne sax ñi ci nekkoon cadre yu bay dañu ànd ak Amadou Ba, kooku lu léegi kooku moom day daanu ànd ak yow te bàyyi ba législatif jàll ci mbir mi li ci waa PDS xam li leen wax.
Moom nañu ci ketchup actuellement nii politique Sénégal actuellement nii fii ak 2050, képp ku bëgg a politique te jaare ko ci yoon ba, ñëwal ci ginnaaw Pastef, wala bokk nga indi lu gën li Pastef indi. Te buñ la xoolee dañ xool ndax yow mos nga sàcc alalu réew mi ou pas. Sa waay, billaahi, politiciens yi bare bare dañ leen gas suul, parti yi bare bare dañ leen gas suul, ay PDS ak ay PS ak ay waa APR ak APR sax moom nekkutoon parti, ay LD ak yu kenn xam, PIT ak ñooñu jeex na, yàgg nañ, yàgg nañ, suul nañ leen, Yàlla xam na ko. Parce que ñun dañoo indi lu bees taq taq taq, indi dëgg, indi dëgg teg ko, indi ak njub. Moo taxoon waa système bi yëpp jóg de tout bord nag, système bi yëpp jóg, voilà, gaw waa Pastef di leen yàq lu mel ne xam ne ñu daj lu métte métte métti. Yàlla rek moo ñu wàllu, Yàlla rek moo ñu wàllu, barke Alxuraan karim, Yàlla képp moo ñu wàllu, billaahi. Te nag dañoo nekk ci dëgg nag, man yàgg naa wax fii, parce que dëgg diggante dëgg ki fen moom ala kulli xaal xeex mën naa yàgg nag, dëgg mën naa metti lool nag, waaye ala kulli xaal ñoo féete kaw, billaahi. Parce que Sénégal dañoo sonn depuis Senghor ba léegi, sa waay, politiciens yi di sàcc suñu alal, di rey doomu aadama comme ça, ñoom képp ak waa système bi. Loolu jeex na takk, Ousmane Sonko jël na ko fii, voilà, ñu daj lu métte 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 métte. Kon fii ak 2050 la wax, képp koo xam ne nag bëgg ngaa politique, terrain dugg ci terrain politique bi, na nga waajal sa bopp bu baax a baax a baax a baax, na nga waajal sa bopp ci ak njub, na nga waajal sa bopp aussi ci ak xam-xam, indi loo xam ne que mooy gën li waa Pastef indi. Waaw, te projet bi incha Allah suba lañ ko présenté Sénégalais yi, adduna bépp. Waaw, vision 2050 incha Allah rabbi. Sooy caaxaan politique, caaxaan jeex na takk. Voilà, askan bi léegi kenn mënu leen nax, da ngay indi liggéeyal leen, indi ak njub teg ko, indi dëgg teg ko, ba pare liggéeyal ngir askan bi. Ku fi sàcc alalu askan ñu tëj, ñu wax sa ndig ba ci ko nar kam, loolu jeex na takk. Voilà, politique bu njëkk ba sa waay sàcc alal yi ñëw di ger nit ñi, ah, mbooloo mi topp la. Xoolal fii tey ministre buy génn amul benn nit bu leen di gàttandu, parce que indaale ay malit. Président buy génn gisoo ko, amul benn mbooloo bu koy gàttandu, parce que indi ay malit. Loolu rek changement la, loolu rek képp rek rupture la, billaahi. Te kanam la jëm incha Allah rabbi.